Ma dellu kañaat bàkkaat wayaat dellu sulliwaat jaloorey Sëriñ Abdul Ahad mbar ma yeesalaat. Ma dellu kañaat bàkkaat wayaat dellu sulliwaat jaloorey Sëriñ Abdul Ahad mbar ma yeesalaat. Mbirum sëñ bi jël nit ñi defar kenn xamul lu bon. Ci ñun ndaw ñi yar mag ñeet ba ñuy xëy di baaxalaat. Keroog bam ganee sëñ Bamba daa bég ba wax ne kii dama am ci moom yaakaar bu wér nañ ko ñaanalaat. Ba ñooña demee sëñ Bamba jug topp seen gannaaw. Ne leen moom de mag koo am ni gën ko bu leen xalaat. Sëriñ Baara ne sëñ Abdulaat booba maa ngi fa woon. Ci laa fas ne doom man maa la koy njëkka tudde xaat. Sëriñ Abdulaat Baaraay turam wim fi njëkka am. Ngëneelam du luy umpeeti lii moo ko seerewaat. Sëriñ bee ko jox moom ñam wu aljanna dootu yëg. Lu neex taalu beem sëñ Abdulaahi ko xëy waxaat. Da ko wax ne utimta min aljanna caf ka goog xalaawatu ansat ka taaman wu ñuy mosaat. Sëñ Abdoulaye da ko wax ci marché ba ko utimta min jannatin taxman xalaawatuhu ansat ka taxman lima xad kaana xablu xalaa. Ba muy jàng sëñ Alsaan mu jàmbaar la nekkaloon. Ñu dik ko ci moom Alsaan lu rëy moo ko soññiwaat. Ba muy jàng xam-xam dem na tindoo di def fa diir. Ba aalim ba di baabit ñëwee lañ ko andiwaat. Ci Tuubaa la noppee sëñ Habiiboo di aw turam. Ganiyun ani taariifi bàyyi doom mu jàngalaat. Te ñam nekkaloon nee nañ li leen yéem ci ay mbiram. Bu noppee ci ay bindam xasiidaay la muy tegaat. Ba tax xam-xamam jaaxal na leen waaye lépp nag. Sëriñ bi da koo tiflil ci biir gémmiñam te jaat. Ba tax nee na woon boobee ba sun jonni Yàlla tey. Lu may dégg mbaa may gis ko dootuma fàttewaat. Di jàmbaar ju toppoon Mustapha kay magam jawoon. Te roy ko ci ay jikkoom bu wér moo ko sellalaat. Ginnaaw sëñ bi lañ doon tudde ak donnu lam amoon. La jël lépp jébbal Mustapha kenn du Abdulaat. Ba Seex Mustapha dëddoo Sëriñ Fallu daa di toog. Da ko topp toppin woow de néew na ñu koy gisaat. Ba tax am na ay nit yooyu dañoo tudde woon ko doom. Mu jël ñooña jox leen say xufaadal mu dolliwaat. Liggéeykat ya doon liggéey ca boobee jumaay Tuuba. Te lii pas-pasam ak bëgg sëñ bi nga ci xamaat. Kañuy wax Sëriñ Usmaan Busoot moo dagaan ci moom. Mu ñëw jege sëñ bi ngir ku ne koy siyaarewaat. Mu xam ne yitteem day dog te am lum di soxlawoo. Mu jël ñuy bayal sëñ bii di Usmaan di andiwaat. Te sëñ Fallu daawul gis mu sol dàll nag fi moom. Ngi gis géebu këy jub summi boole ca kaala gaat. Li lee tax ba bam toogee la yoon wépp yemmukat. Ci moom ci loxoom boobee la jug daa di soññiwaat. Mu yaatal jumaay Tuuba ba yokku ko wet gu ne. Ba ñaar ci junni nit dellu man di fi sàppewaat. Mu xam ne Sëriñ Tuuba ci xam-xam la doon jihaad. Mu def daara kaamil min di sëñ bi mu fay defaat. Jëlit sa di ñuy bindit mu fay yóbbu waaju ñëw. Gisi njàngaleem xam yit ne sa di yee ko jël bindaat. Tabax kër gu rëy ngir sëñ bi gan yu fi ñëw ba dem. Falañ dal te ñuñ lislaam ji fu ñu fi dajeetiwaat. Ni seen daje bi màggal ci kër googa jàngataat. Mbirum diine waxtaanaat gisante te maslaawaat.
Ndaxam kii de ak fàggoom lu rëy la, ne leen ma waaw. Ba tey ay xalaatam moom lañuy teg te koy royaat. Bu leen fàttelem rëddoon ci Madiyaana daara joj. Rëyaay baag guddaay baag lam fa def moom lañuy yéemaat. Tereet lépp luy yàqu jikkoog melo fii Tuuba. Ba Tuuba di benn dëkk bopp kenn du fay tuxaat. Te kenn dootu naan am ñollu foofee bu fay amit. Ci ak nëbbu lay doon fen ga kenn dootu koy xalaat. Te kenn dootu naan am ñollu foofee bu fay amit. Ci ak nëbbu lay doon feeñ ga kenn dootu koy xalaat. Lu jëkkut ci dëkkub sëñ bi bakkan bi laa ci gar. Ci amata chin loolee la wax dellu wax waxaat. Yeneen doomi sëñ Tuubaa yi ñoom it da leen a jël. Defoon leen sëriñ seen wàccuwaay moo ko xamlewaat. Ku daa ñëw fi moom fu mu dem bu dee fu mu dal bu dee dem ba tàggu ko. Dañuy buub la woon foofee du lenn lu muy jëlaat. Ku daa ñëw fi moom fu mu dal bu dee dem ba tàggu ko. Dañuy buub la woon foofee du lenn lu muy jëlaat. Ne ndax ñoom de fuñ nekkit ba dem ñàkkuloon ñu am lu ñuy bëgg foofee ndem xamuñ nañ ramaase waat. Dadaa dàkk seen bëgg lum ca xam daa di cay taxaw. Ba luñ yóbbu tey jii luñ fi andi mu yóbbuwaat. Bisiir soxna may yónnee ca Tuubaa belel di wut. Ca nag yooya am soow sëñ bi yónnee ca booba xaat. Ne sëñ seexu naa seetal ci gett galoo fi gis. Ci ay nag ci saag moo mel nga jël lépp boolewaat. Mu ñëw sëñ bi jox kookee ne yóbbul ca soxna sa. Ca Daarul Wahab jëf ji de néew nañu koy gisaat. Ne leen doomi sëñ Tuuba warul sàkku lum amul. Li lee tax mbiram rëy lool sëriñ bee ki koy falaat. Ba ñuy def talim bee fee belal booba lum waxoon. Bu muy romb Baxdaad yóbbu leen door a andiwaat. Ma ñëw nag ci sët yi ñoom itam kenn du fàtte ko. Ngiróob wàcc waay bum leen tegoon ndax ñu ñaaxuwaat. Baraana ku sampu kër te moo sampu googa kër. La fay war ci ab dund ak lu mel noona mooy defaat. Wutal leeni wettal doomi kee jox ko doomi kee. Ñu di mbokk léppi lenn kenn du beroote waat. La cay war ci wàllu toppatoo lépp mooy defit. Ku am ngénte mooy ngénteeg yeneen yëf yëfay xewaat. Bileb taxawaay moo tax ba nee woon na luñ ci gis. Ci sët yi ku fi jengat di jëf luñ di ñaawluwaat. Ku koy nar bu xel may daj jëmam ja mu bàyyi ko. Ak it xam ne sëñ Abdou du far nit ci sayiaat. Li lee tax ñu feeñ rek xam lu baax ndax bu doon la neen. Bu ñuy judd luñ fekkit ca loola la ñuy woyaat. Ba tax sunu maas gi sant koo war ca bañ amee. Te bokku ci sëñ Tuuba li lee tax ma def ab yaat. Ña di doomi boppam kenn gisul woon ci moom njariñ. Da daan wax ne yéen jom dong laa leen di fàggulaat. Ndax it ron garab goo xam ne daa seddu guy ta am ndoxum daa lu seddit guy ngay naan di naanaataat. Nga cay feex lu ndem dog nañ ko fan ngay kerootiwaat. Balaa am di ab coonaak naqar dellu war waraat. Na ngeen xam ne ker laa bëgg ngeen am ko kon bu wér. Ku lay may lu dul jom mën na koo daa di nanguwaat. Ne leen fàggu naa ñeel leen ci sëñ bi le mbir mu rëy. Ku jaar fii ma leen teg ñeeti kenn bu koy xalaat. Ne leen fàggu naa ñeel leen ci sëñ bi le mbir mu rëy. Ku jaar fii ma leen teg ñeeti kenn bu koy xalaat. La cay firnde fee Tuubaa belal néeg bu seex defoon. Sëriñ si di daawoo ay rakam ngir ñu yeesalaat. Sëriñ Mustapha sëñ Seexuna sëñ ba Saalihu.
Ku neen fay tabax loo xam ne day gën di colcalaat. Li lee tax ba tey jii ñoom dañeewuñu kenn kat. Dañoo doy lu duñ laaj kenn, ñoom ñépp a sedduwaat. Ñañuy wooye waa barsàq ñoom it defoon na leen. Ni soxna Mareem kookee kemam dootu luy amaat. Dafay yóbbu ab dund ak randaay luñ di soxlawoo. Mu koy def ba seenub coona nekkul lu ñuy waxaat. Ak yii moo di jàmbaar, moo di ndaanaan, di songukat. Bu daa songu daawul dëpp, day dem du geesuwaat. Bu daa def da daa diisoo, du tëb tëb so toxlu mbir. Te ay waxamit day leer te lépp njariñ la waat. Du def dara ngir nit, lépp Yàlla la cay gisaat. Ku ñëw rëy fi moom buy dellu day mujj xeebuwaat. Wayaf toyu am fullaat ci boppam te doylu lool. Amug yëg te bëggin nit ku baax nag da caarawaat. Te am xëyba boo ne jàkk jëmmam ja daal di dal. Te am jom akuufi laaj ko Léopold mu daal di waat. Te am kóllëreet kum seqaloon dootu fàtte ko. Ma ñëw tuuti wax leen kee ca Kaffrine ba ngeen xamaat. Da doon tukki bam sonnee mu far toog ci ak garab. Ba waa jooja rombee mujj seen ko mu far dëppaat. Ba ñëw ne ko tooñoo dem ca kër ga mu daldi jóg. Mu jaar cib tayeer ñëwlul ko fa mbubb delsiwaat. Mu jël ci mbubbam jox sëñ bi, jël yam soloon di fóot. Ne soxna si fóotin mi ci kër gi nga koy defaat. Ba ñëw balam ñëw lu woon dikkee te fekkit ba neen ba wow. Mu jox sëñ bi ñuy tàggoo mu ñaan dellu ñaanaataat. Te lii day lu yàggit waaye sëñ Abdu fàttewul. Ne daa woolu waajooje ci mujjëm mu ñëw demaat. Ba muy dem otoog caabeem la jox waaja naa ko man. Jëf yi dem bu daa koy jàpp dootuma fàttewaat. Te mujj na waajoojee njabootam de ñépp am. Këram ngam defoon fóotit ma ñoom ñoo ko far waraat. Ñu def ko kërug barkeelu kii moo di Abdulaat. Lu yal na ma saay ndam man ba fépp du rembataat. Ndaxam seex taxawlul nag ni jeexal ko doo ko man. Dangay wax la ngay wax kee ñëwaat wax ba dolliwaat. Baneen yoon danaa wax nag ci ay xotti baaxam ak yeneen dëkk yam sancoon danaa ko ca dolliwaat. Danaa wax ci ak ràññeem, danaa wax ci xam-xamam, danaa wax ci dëggoom ak yeneen yam fi daa defaat. Taxaw nul te ñaan buur bi mu dolli ko ay ngërëm, te sàmmal ko gannaawam bu wér lépp xëy jagaat. Te yàggal fi taawam bii ki wuutu ko aw turam, sëriñ sii di tam am wér ba muy naal dinaa laataat. Te yàggal fi ay rakkam ñu sax nag ci gannaawam, ñu am wér ak it kuy sët ci moom baa di sët sëtaat. Te yàggal fi ay rakkam ñu sax nag ci gannaawam, ñu am wér ak it kuy sët ci moom baa di sët sëtaat. Damaa sopp jëmmam man ba képp ku laal ci moom, danaa sopp kookee ndax cofeel gi dafay royaat. Na buur dolli xéewal yónnenam ba ak i ñoñam, wasaa baam ya ak sëñ bi ñu am moom mi yeesalaat. Na buur dolli xéewal yónnenam ba ak i ñoñam, wasaa baam ya ak sëñ bi ñu am moom mi yeesalaat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.